Di woo Parcelles Assainies si jàmm ak salaam si combat bi. Mais lii Modou Lo bu ko jëlee day xam ne ñun waa Parcelles Assainies dañ ko sas, da koy gën a yokk courage. Man xam naa ne moom jàmbaar la, champion la, gaynde la. Kon drapeau bi c'est au nom de tous les Parcellois pour que moom mu jël lii dem Parcelles Assainies, jox Parcelles Assainies ndam, ndax Modou Lo suñu rakk la, suñu xarit la, suñu doom la, te yéene nañ ko ndam ndam.
Lan ngay wax ci non à la violence? Ku ne xam ne ne ndaw ñi ak jeunesse bi, lan ngay woote ci non à la violence?
Waaw, violence moom baaxul quoi. Di woo waa ndaw yëpp ci combat bi ñu def jàmm, mais ñu xam ne daal Parcelles Assainies moo aye. Donc du dëgg, drapeau bi moom sas la. Encore une fois ñu yem si drapeau bi, drapeau bi sas la, te Parcelles Assainies ñoo sas Modou Lo muy seen doom. Lii bu koy yóbboo day wel ne Parcelles Assainies mooy dem xeex ci ñëwaat.
Foo leen toll ci mobilisation?
Waaw, dinañ def lépp, dinañ jël ay car, dinañ jël ay ticket, te parce que Modou Lo dañ ko yéene ndam, parce que Parcelles Assainies lii Modou Lo def nii dafa woone ne benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, du politique moo koy yàq, du leneen moo koy yàq. Sport sport la, politique politique la, leneen leneen la, du dëgg.
Jërëjëf monsieur le maire.
Ñu lay sant.
Parcelle bi
Ki Parcelle bëgg, ki Parcelle yaakaar, ki Parcelle bëgg mu nekk ëllëg dara fii ci Ndakaaru Njaay.
Go Faye, dernier kàddu moo bi lan la?
Waaw, boobu di souhaiter Modou Lo ak waa Parcelles Assainies yëpp ndam, incha allah mu dem nekkaat roi des arènes, daan Ama Baldé jël bu set wecc.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Doomu Parcelle gaynde gu mag gaa ngi nii.
Nuyu ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di jox ñëpp rendez-vous le 5. Ñëpp ñëw si jàmm si stade bi, ñëpp ñëw si jàmm, ànd ak dal, supporter seen mbër. Ñuy ànd ak Ama Baldé, nañ ko supporter, dalal waa Parcelle. Waa Parcelle yëpp ànd boole doole yi. Tey soo xoolee couleur politique yeeg ñëpp ñu ngi fi. Go Faye mi doomu Parcelle la, dajale léppam, dooleem ak alalam ak lépp, jël drapeau ñëw jox si ko Modou Lo. Donc waa Parcelle yëpp dañuy bokk si ñoom, bokk si Modou Lo, dem jàppale ko incha allah.
État bi ki nga xam ne mooy Modou Lo indi, noo ko gisee?
Mais Modou liggéeyam làmb la. Su comme ni mu koy waxee, su nit yi xëyee dem bureau, moom day xëy dem entraîner, te si la nekk bés bu ne, lundi ba dimanche day entraîner. Modou amul bés bu muy noppal.
Noo gisee Ama Baldé démb?
Waaw, Ama Baldé xanaa di ko ñaanal wér rek, mu ànd ak wér, ànd ak ay mbokkam, dal wax waa Pikine ñu dal.
Eh ñaa ñaa.
Wax waa Pikine yëpp ñu dal nag, def ko si non violence, ñëw jàppale seen mbër, dalal waa Parcelle, mu doon feet, ñu bañ ko def mbirum de violence, parce que tey làmb dafa war a defaroo si làmb ji.
Est-ce que lamb ji demul ba ci biir ñu bëgg see dugal politique?
Non, politique mënul ñàkk. Politique yonent bi sax dafa politique, mais na doon lu seen ku si nekk na nga ànd ak sa mbër, jàppale ko sa doole, sa mën-mën, parce que billet dafa cher, foog politiciens yi jàpp si. Donc mënu si ñàkk.
Ku mel ne Go Faye mu ngi ciy jàpp.
Waaw, bu baax bu baax, mu ngi si jàpp bu baax, jël na dooleem, jël alalam ak yëpp jàppale Modou Lo.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Tey ni ngeen gisee Ama Baldé balaa ñëw ci loolu, naka ngeen indee Modou Lo?